Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp, man la seen mbokk Imaam Ahmadou Mokhtar Kanté, di leen jox seen cër, seen wàccuwaay, di leen massawu coono, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Que la paix, la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala et sa bénédiction soient avec vous où que vous soyez. Bii mooy seen 22e jataay ci Tribune du Ramadan, 22e numéro, épisode numéro 22 bu la neexee, Tribune du Ramadan. Ñuy ñëw bëgg kon yeggali waxtaan yi ci wàll boobu, les récits du Coran, qasasul Quran. Ñuy waxtaanee tey yonent Yàlla Ayub. Yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, ñu duppee ko Ayub, ñu ne Ayub l'endurance pieuse. Yonent Yàlla Ayub, wax dëgg Yàlla, bokk na ci doomu aadama yi gën a maanaam wane fu sori, fu kawe ci muñ ni ko nit mënee wane ci waxin, maanaam incarner valeur wala vertu de persévérance, d'endurance te Yàlla tax. Waaw, fekk ko dinañ ko gis léegi ci situation yu gën a difficile yu doomu aadama mën a dund, mu bañ a saalit, wane muñ, wane sabar. Moo tax xissa bi xissa bu am solo la ci wàll boobu. Moo tax ñu tuddee ko l'endurance pieuse. Waaye itam du rek muñ pour muñ, waaye muñ te Yàlla tax. Moo tax ma dolli ko ci l'endurance pieuse. Yonent Yàlla Ayub, ndeysaan, alayhi salaam. Kon suñu sujet bi lan la? Mooy benn yenent bu ñuy wax Ayub alayhi salaam, ko Job lañ koy wax, Job ci Bible, ci français, boo xam ni ndeysaan am na nattu, di dund épreuve bu metti, rawatina ci wàllu wérgu yaramam. Dina ñëw léegi ci détails yi. Waaye tamit loolu indil ko ay conséquences, def jeexital ci njabootam, te fekk wérgu yaramam ak njabootam ak alalam am na nu mu demee woon balaa boobu, danañ ci ñëw. Terewul te seytaane am na fa taxawaay, loolu tam danañ ci ñëw, parce que seytaane am na lu mu ca def wala lu mu ko def. Terewul moom yonent Yàlla Ayub saalitul benn yoon, mu taxaw temm ci wóolu Borom bi subhanahu wa taala, ñaan ko mu wàcce yërmandeem ci moom, jooy ko feebaram bi ak coono bi muy dund. Loolu yëpp borom bi la ko jooytu, jooyu ko benn mbindeef, te itam saalitul. Loolu lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la. Waaye itam mu am soxnaam, kenn ci soxnaam yi, ndeysaan, soxnaam su baax, am taxawaayu ngor ak liimaan ci wetam. Lu muy metti metti ci moom, soxna soosu, Alquran joxew ci détails yi. Am na nag ci téere firi Alquran yi, ak boo demee itam ci Bible yi, ñoom nañ koy waxee, am na détails yu ñu fay joxe, mais Alquran am na lu mu ci jot a wax di wane taxawaayu soxna soos, muy taxawaayu ngor, taxawaayu liimaan ci wetu jëkkër ji. Ndeysaan, loolu tam am na leçon yu ñu ci war a jëlee. Kon moom yonent Yàlla Ayub, ndeysaan, alayhi salaam, ni ko firikat yi waxee, dafa nekkoon koo xam ni dafa amoon njaboot bu yaatu, amoon alal bu bari, ay gétt, ay suuf, ay tool, nekkoon nit ku am wér-gu-yaram. Waaw, loolu ci ay ati at mu nekkee noonu, waaye terewul benn yoon nag mu gis ci boppam. Dafa nekkoon nit ku woyof, nekk kuy jàppale néew ji doole, nekkoon tamit ku yar njabootam, di leen toppatoo, am ñeewenteel ak yërmande ci ñoom. Gox bi yëpp daal lañ ko mënoon seedeel mooy nit ku baax la, bewul, maanaam li ko borom bi baaxee gisu ci boppam, borom bi la ci gis, te mi ngi ciy jaamu Yàlla. Ci tënk mën nañ ko waxee noonu. Léegi nag nattu dal ko ci wérgu yaramam, Rawatina ci wér-gu-yaramam. Ah, loolu tam xam nga day am jeexital ci sa njaboot, parce que ba mu amee nattu, am feebar bu ko dal, Alquran joxewul détails yi, mais am na feebar bu ko dal, parce que moom ci na muy waxee ak borom bi ngay xam ne mi ngi koy jooytu, li ko wax li mu koy jooytu lan la. Loolu moo tax booy wax ak borom bi tam da nga koy wax ne lii ak lii, da nga koy tudd de. Bul wax ne rek man de yow sama borom, temps yi daal dama bëri ay problème, nag ma ci dimbali. Déedéet, jullit du ñaanee noonu. Da ngay tudd problème bi, nga koy màggal borom bi subhanahu wa taala. Déggal, déggal loolu ma la wax sànq rek. Boo nee laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin, boobu yent Yàlla Yunusa ñaanoon, te yem sa sam ne ku ko ñaan borom bi nangul la. Mën nga tàmbalee loolu. Xam nga loolu kañ nga borom bi, màggal ko ba pare, wane ni yow tooñkat nga, yaa ngi jéggaluwaale say bàkkaar. Kon yaa ngi ñaan di jéggaluwaale say bàkkaar, matal nga. Bu ko defee borom bi ne la loo may ñaan, nga indi sa ñaan bu leer nag. Waaw, mais bul def ñaan bu général noonu de. Su ko defee loolu mooy ci soxla yi nga xam ne moom nga bëgg mu faju. Su ko defee boo bëggee nag léeg-léeg def ñaan bu général, nga ñaan li Alquran wax, te yéen sa salam doon ci dolli allahumma sax, allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Ah, sa borom may ma lu baax, lu rafet fii ci àdduna ak alaxira. Loolu xam nga ëmb na kon lépp. Su ko defee kon yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, même bu ñu xamul détail yëpp, noonu la demee, parce que da ngay gis ne mi ngi jooytu borom bi ne ko loru naa. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Wa ayuba iz naada rabbahu anni massaniya dur wa anta arhamu rahimin. Xool, xool aaya bi rek ni mu gàttee ak li ci nekk yëpp. Mu ne moom yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, ba mu woowee borom bi, ndeysaan, woo borom bi, mu ne woo borom bi, tutoyé ko: yow sama borom, anni massaniya dur, mu ne ko dëgg-dëgg day loru naa, lor dal na ma. Kon voilà, ci borom bi la koy dénk. Kon gis nga saalitul de, lii bokkul ak saalit de, daf ko dénk borom bi. Nekkul di yuuxu daw fu nekk nii, ni ñu koy déggee léegi fi nii, fan laay jëm man de, lii nanga bett na ma. Yaa subhanallah, maa ngi koy wax keroog benn nit, ñu dem ci benn dëj, mu am kenn kuy wax yu mel noonu: fan laay jëm man de, man nan laay dundee kii? Ma ne ko jullit du saalit. Ma ne ko jullit ba tey boo xamul fan nga jëm, ba tey boo xamul ne borom bi nga war a jooytu sa naqar, war nga seetaat bu baax sa bopp. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Yonent Yàlla Ayub, borom bi la ko ñaan, te suñuy wax borom bi la woon yi, toujours day nekk lu discret, maanaam loo xam ni xolam moo koy yëg. Du nekk sax mën nga nekk ci wetam nii sax te doo yëg ni ci xolam, xolam mooy jooy, xolam ci la wax ak borom bi. Du nekk sax lu muy wax noonu. Kon li ñuy wax fi ni yuuxu fan laa jëm ak man de, yooyu lu yooyu rek moo lay wan ni saalit la. Waaw, parce que jibal kàddu yi noonu rek saalit la. Su ko defee mu demee noonu, mu ne ko lor dal na ma. Xam nga maa ngi lay wax saa su ne ci Alquran ni muy nettalee fii, dafa ne rek lor, mais joxu la caractéristique yi. Yeneen aaya ñoo lay gën a indil nag ay approfondissement. Léegi nag bu fekkee ni da nga def sama yenn gars yi ni ñuy def, nga lire benn histoire, tombé ci benn verset, nga génn dem, sa wax yëpp nga teg ko ci aaya boobu, fekk ne am na beneen aaya boo xam ne boo ko ci dolli woon rek yëpp leer ci yow. Ah non, mais je comprends pas, imam. Ñun ñaata yoon lañ koy dégg yooyu? Je comprends pas. Loo comprendre? Non, mais verset 3 bi, ah, mu nekk ne Ayub, Job, ah, nangam nangam. Ñun imam bi suñu déggee loolu dañ naan rek waaw, mais est-ce que verset tel tam, surat tel, est-ce que xam nga lu mu wax? Ah non, xaw ma woon. Voilà, eggal foofu aussi ba xam. Waaw, gis nga principe boobu dafa am solo. Lu ñu ko tuddee le Coran explique le Coran, Alquran yufassirul Quran. Kon bu fekkee da ngay nekk di cof-cofi Alquran noonu comme ceeb no da nga picc ñëw jël fii, jël fii, jël fii, déedéet. Alquran comme c'est un tout harmonieux, n'est-ce pas, sans contradiction et complémentaire, et le tout explique le tout. Voilà, donc loolu mooy Alquran yufassirul Quran. C'est un principe exégétique extrêmement important. Am na tam yeneen principe, mais comme fii sujet bi du firi Alquran, lu lay niru lu leerul, am na yeneen aaya yu leer nañ yoo xam ne moo lay may nga firi li lay niru lu leerul. Donc moom la ñuy wax l'explicite explique l'équivoque, l'explicite explique l'équivoque. Yooyu nag soo ko xamul, Wala nga lire tuuti traduction nii rek nga commencé lu ne nga ne woy, mais je comprends pas affaire bi tam leerul, le Coran tam da ngay waaru, lu ne nga ne dugg na fi, je ne sais pas pourquoi nag. Boo teeloo def ndànk rek, fa nga yem nga yem fa, te it laaj ñi nga xam ni ñoo la ci gën a géeju, te fekk bëgg a xam rek pour gindeeku mooy sa yéene. Man maa la wax loolu, billahi wallahi tallahi maa la ko wax. Xam naa ñu bëri fii Sénégal, est-ce que mës nañ ma dégg ma waat man? Xaw ma, ah, bëriwul de. Maa la wax ne bu fekkee ni kon gindeeku rek moo la tax a jóg ci alquran, nga teewlu di gëstu di laaj ñu la gën a géeju, borom bi da lay gën di gindi saa su ne. Kooku moom ñeme naa ko waat moom. Ah, borom bi kàddoom bi, lettre bu mu ñu envoyé, li mu bëgg rek mooy nga comprendre, mën cee tënku. Kon borom bi si waxin maa koy wax noonu, ban intérêt la am ci nga nekk jaamam di jéem a comprendre kàddoom ba pare mu lay tere nga comprendre ko? Amul sens. Kon boo comprendre rek, seetaatal sa bopp, sa yéene ak tamit ban démarche nga teg pour comprendre. Est-ce que am nga yéene comprendre alquran? Soo ñëwee ci moom, doo ñëw di ko imposer sa bopp, da ngay ñëw ne ko gindi ma, da ngay woyof toll ne ko wan ma yoon bi. Léegi nag alquran ne la kaay, aaya bi ne la lii, ne la lii, ne la lii. Foo ci toll nag, am na ku la ci gën a géeju, kooku tam nga jokkoo ak moom mu dimbali la ci. Kon noonu lañ koy defee. Moo tax alquran nekk hudan, nekk une guidance. Voilà. Kon yonent Yàlla Ayub ndeysaan mu ne borom bi loru naa, mu dolli ci sur le champ wa anta arhamur rahimin. Xam nga saalitul, xam nga su saalit moo doon man loru naa te pourtant man musuma def lii, lii bett na ma ba pourtant man yow borom bi xam nga ni man faatuma benn waxtu, maa ngi génne azaka ci sama alal, maa ngi dimbali nit ñi, nangam ak nangam. Loolu saalit la, parce que kon yaa ngi wan Yàlla ka ni man defuma loo xam ni wala ma ñàkkumaa def lu tax ma war a loru. Foofu la saalit duggee. Moo tax fii ci wax bi moom saalit dugg fi, dafa sur le champ anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Waaw, loru naa de, loolu dama koy reconnaître, du ma ko jéem a bañ. Waaw, loru naa. Xam nga aussi gis nga dimension boobu ci yonent bi. Yonent bi du jéem a wane ni moom Yàlla la wala malaaka la wala jinne. Su ko defee su feebaree sax di ko nëbb comme ça ñu ne yi jinne la, dara du ko dal. Déedéet. Loolu am na ay ñoo xam ni ñu koy waxee ay imposteur, xam nga nu ma koy tuddee, ñoo xam ne même ci diine ah ñooy jéem a wan nit ñi ne ñoom duñu nit. Ko defee sax kenn du mës a gis fu ñu feebaree wala dara kii leen, wala bu amee tam dañ koy nëbb, am nuñ ko tuddee, am nuñ ko firee. Loolu ñoom seen mbir la. Mais xoolal yonent yi de, ñoom ñu ngi nii dañ doon feebar. Waaw, suñu yonent, ma ne suñu yonent xaatama nabiyin Muhammad alayhi salaam, ñëpp xam nañ ne doon na feebar et cetera. Donc boo mu nee lor dal na ma, gis nga humilité bi mu dolli ci wa anta arhamur rahimin. Léegi nag salit mu ne ko yow nag yaay ki ëpp yërmande ci yërëmaa kon yi. Xam nga loolu waxin la rek. Waaw, mooy daal yaa ëpp yërmande, yaa fi ëpp yërmande. Waaw, mais tam si waxin bon yërëmaa ko ni bon xam nga yaay dana yërëm doomam, am na nit ñu am yërmande ci lii lee et cetera. Mais kon yooyu yëpp soo ko jëlee rek, li mu la bëgg a wax mooy ne su fekkee ni am na kuy yërëm, yaa ci ëppale looy def. Kon mi ngi dénk boppam yërmande borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu nga xamee ni loru na. Loolu lu jara jàngat la. Mais fu ne nga daw fa dugg, lu ne nga jéem ko firee li la dal, ah, fu ne nga jaay fa saalit, nangam nangam. Ah, loolu mbokk yi day doy waar. Léegi alquran di ñu nettali encore mbiram ne fastajabna lahu. Ndeysaan, xoolal fastajabna lahu, lu fu sori la may yóbbu, parce que xoolal borom bi tontu na ko yonent Yàlla Yunusa, wax naa la ko ci tribune boobu, moom tam fastajabna lahu exactement. Kii tamit yonent Yàlla Ayub, borom bi ne fastajabna lahu, ndeysaan, ñu wuyu ko, ah, fa kashafna ma bihi min dur, ñu teggil ko lor bi nekkoon ci moom. Xoolal li ma la waxoon ci yonent Yàlla Yunus ñëwaat na fii encore rek. Borom bi ne ma déglu ko, nangul ko ñaanam, ma teggil ko lor bi. Mais ba tey waxu la nan la ko teggee, ba tey waxu la tam nature lor bi, xam nga. Voilà, te pourtant dana ñëw. Wa aataynaahu ahlahu wa mislahum maahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Xoolal rek ndeysaan, mu ne yamuma ci teggil ko lor bi. Gis nga sunu borom, foog naa wax naa leen ko ci benn tribune, Bëri na jullit boo xam ni dafa foog ne istixfaar, jéggalu borom bi ak tawba ak tuub, mi ngi yem ci borom bi jéggal la. Li tax ngay tuub wala li tax ngay def istixfaar ëpp na foofu. Borom bi yërmandeem ëpp na foofu. Gis nga, istixfaar ak tuub day boole borom bi jéggal la, na sell te wér, dëggu. Borom bi nga def charte yi mu laaj, borom bi da lay nangul sa njéggal bi nga ko demandé, njéggal bi nga ko demandé pardon, sa repentir bi nga ko présenté ba pare, dolli ci beneen dimension, mooy ubbil la ay xéewal. Xéewal yooyu mu lay ubbil nag, ñu bari dañ koy fàtte ba dañuy foog ni def naa bàkkaar ne ma baal, borom bi baal sama bàkkaar mu jeex. Borom bi ëppale na foofu, ndax la fa nga toll ci woyof ak ci yaakaar njëggalam rek ak yërmandeem tax na borom bi wan la leneen lu mu la dencal encore ci yërmandeem, ubbi la ay xéwal. Moo tax xoolal fi yonent Yàlla Yunus, borom bi subhanahu wa taala dafa nangu ñaanam ba pare nag ni ma may ko njaboot bu toll ni njaboot ba mu amoon, bu ko tollanti. Waaw, wa ataynaahu ahlahu mislahum, bu tollanti njaboot bi mu amoon. Comme muñ na, saalitul, delloo na lépp ci man, ñaan na ma, ah léegi man borom bi ne yamuma ci teggi lor bi, waaye la mu ñàkkoon tamit ca ba mu loree, ba mu loroo, mooy njabootam, danaa ko may lu ko tollanti, maanaam lu toll ni njaboot boobu ak lu leneen lu ci dolleeku. Xoolal loolu. Moo tax firikat yi ne yonent Yàlla yu Ayub après dafay wér peng ba pare, la mu amoon ci njaboot borom bi tollanti ko, la mu amoon ci alal tam borom bi tollanti ko encore, multiplier waat ko. Xoolal suñu borom subhanahu wa taala ni muy doxalee. Kon fii xoolal alquran ni mu lay jàngalee ci xissa yi, nga foog ne affaire la benn yonent bu sonn la, bu nekkoon fële, après mu feebar, ñu teg ko fële ci mbedd mi, ni ñu koy faral di waxee noonu. Yooyu bëri na ci yoo xam ne sax ay israiliyaat la. Waaw, naan dañ ko génne woon dem teg ko ci benn sën fële, kenn mënu ko romb, nangam ak nangam, ku ko xool ki. Yooyu yëpp daal am na ci yoo xam ni ay exagération la. Mais gaa loru na, te loru bi aussi laal na yaram bi. Loolu dinañ ci indi, dinañ ko indi léegi, parce que am na ay tegtalu alquran. Lu alquran indi ay tegtal moom da ngay naan te da nga koy nangu. Yi nga xam ne nag dañ ko cee yokk yenn saa ci israiliyaat yeeg ni ko juif yi doon nettale, nga màndu ci. Du gaa sax da nga koy weddi, ah, mais li nga xam ni dëppoo ak alquran nga jël, li nga xam ni alquran waxu ci dara nga màndu ci ni ci alquran màndo. Mais sax du question da nga koy weddi. Waaw, li nga xam ne nag alquran daf koo weddi ci la ñu nettali ñoom ca yooyu mën nga koo weddi, parce que sa base mooy alquran, mais du da ngaa wóolu sa xam-xam ni rek wala mer ci ñoom nañ ko waxee. Kon mbokk yi, gis nga mu ne loolu yëpp rahmatam min indina wa zikra lil abidin. Mu ne kon loolu sama mandarga la ci sama yërmande, ak tamit ma feeñal sama yërmande ci moom, ak tamit mu nekk loo xam ni day nekk fàttali ci sama jaam yi. Kon ñun ñëpp ñu ngi ni lii kon nekkee dafa war a nekk fàttali, daf ñu war a jox exemple ci jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Gis nga nu mu war a doxale, mooy bu ko lor dalee, li war a nekk taxawaayam du nekk fa sax di jéem a interpréter lor bi, lii nan la mu mën a dalee. Ah, da nga koy dégg léegi, lan lañ def Yàlla ba lii dal ñu, man lu tax lii nii, naam na nee nañ ma nangam, yow sa maamaate maam du fa mës a nangam. Yooyu yëpp kenn santu la ko. Yonent Yàlla Ayub mi ngi nii, xoolal, doon dund dund bu teey, amoon njabootam ni ma ko waxee ak yooyu yëpp, jékki-jékki rek loru, mais nekku fa di jéem a expliquer lor bi, mais dafa ne rek loru na, maa ngi koy joytu borom bi subhanahu wa taala, mu teggil ma ko, maa ngi ko koy ñaan. Borom bi gis nga teggil ko ko ba fulandil ko sax la mu amoon ak na mu nekkee woon balaa muy loru. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Alquran ne wazkur abdana ayuba iz naada rabbahu anni massaniya shaytaanu bi nusubin wa adab, bi nusbin wa adab. Xoolal fii tam li ma lay wax, beneen yeneen détails yi ngi nii yoo xam ne aaya bi daf koy indi te ñu jox yeneen clarification. Mu ne pourtant même xissa bi la, mën nga wax ne waa mais alquran dafa waxoon fi wax fi, déedéet, benn xissa bi la. Lii yëpp kon c'est des informations complémentaires.
Wazkur abdana, mu ne yonent sax, mu ne yonent bi fàttalikul, waxinu alquran la, fàttalikul mooy rek ñu ngi lay nettali abdana, sunu jàmba Ayub alayhi salaam, is nada rabbahu, ba mu woowee borom bi, boromam, n'est-ce pas? Gis nga, na nga seetlu toujours rabb, rabb, waaw, parce que rabb mooy kii rububiya, tawhid rububiya day feeñ fi toujours, ah, toujours rabbana, rabbana, waaw, parce que rabb mooy ki nga xam ni moom mooy joxe dund, mooy joxe dee, mooy joxe wér-gu-yaram, mooy aaraate. Moo tax toujours ci ñaan yi gis nga rabbana lay doon. Gis nga isnaada rabbahu anni massaniya shaytaan. Ah, est-ce que xoolal fii li ma la doon wax fii, lan la wax? Anni massaniya shaytaan. Fële lan la waxoon? Lu mu wax? Nañ ko xoolaat. Fii dafa ni anni massani ad-dur, moom la wax ci aaya bale, anni massani ad-dur, dëgg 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 lor dal na ma, loru naa, du dëgg. Fii mu ne anni massani, ba foofu ñoo niru. Ah, mu ne léegi ash-shaytaan, léegi nag am na benn agent bu mu dugal. Fële dafa wax rek nature lu ko dal, loru naa, waxul ban xeetu lor la, waxul origine bi, waxul lu ko lor. Mais xoolal fii nag indi na benn agent, kan la? Shaytaan. Anni massani shaytaan, shaytaane xoolal laal na ma bi nusbin wa adab, laal na ma, teg ma coono ba pare mu nekk tamit xeetu mën nga wax rek lu diis daal. Waaw, lëjal na ma, lottal na ma. Waaw, bi nusbin wa adab. Xoolal loolu, ñaari kàddu yëpp dafay wane rek ne naj na ko, lëjal na ko, sonal na ko, te seytaane moo ko mas. Kon mas seytaan am na. Xoolal information bi alquran joxe waale ci xissa bi, mooy ne ko nekk de seytaane, donte woon ñun xamuñu dëgg-dëgg nu mu demee, parce que moom daf ñuy gis, duñ ko gis. Xam alquran am na lu ñuy wax ci moom ne Yàlla mi ngi ko bindee nu mu tuddati, sawara, ah, et cetera. Mais alquran joxaat nañu information ne seytaane ndeke léeg-léeg mu laal nit, maanaam mu tàpp nit, masu seytaane ndeke am na. Kon kenn du ko weddi. Ah, te fii tam li koy gën a firndeel mooy aay bi ñëw da lay wan ni masu seytaane bi nan la feeñee, maanaam seytaan nan lay laalee nit, loolu lañ dul xam ñun. Mais laal na ko ba mu am effet physique, danañ ko gis léegi, mooy yaram bi la laal. Waaw, yaram bi la laal. Nan la ko laalee ñun duñ ko xam, mais effet bi dañ koy xam. Alquran nee na effet bi nii lay def. Mu ne anni massaniya cheytaanu bi nusbin wa adab, noonu la ko waxee foofu. Kon loolu da ngay dégg ay nit par exemple di wax ne, ñu wax ne bi ñu waxee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam njabar dal na ko, waaye mënta yàq dara ci xolam ak waxyu bi muy recevoir ak message bi muy joxe. Ay nit di wax non, loolu mënul nekk, yonent seytaane warul am benn pexe ci moom parce que dugg na fi, jaar na fi. Loolu déedéet, loolu wérul. Soo ko seetee ci alquran da ngay gis ne seytaane, alquran day wax plusieurs fois que tout le temps ñu ngi jéem a brouiller, embrouiller yonent yi. Kon naan yonent seytaan du mën dara ci moom la. Par contre kon seytaan tout le temps mi ngi jéem dara ci yonent yi, leen embrouiller, nangam nangam. Loolu leen la. Beneen bi aussi mooy léeg-léeg sax mu dal ci seen kaw, laal leen physiquement. Waaw, kon tam njabar boobu ñuy wax mën na nekk. Yonent bi toog daanu na fièvre, sonn ba Jibril ñëw kii ko, ñu koy waxee encore ruqiya, mocc ko, ne ko taril lixlaas, falaxi, naasi, particulièrement falaxi ak naasi, bañ tuddee leen al muawizataan, les deux protectrices, mais les deux protections mystiques. Na nga mocc sa bopp ci falaxi ak naasi. Demal jàng falaxi ak naasi nga xool li ci nekk, te nga wax ma physiquement foo koy gis fii. Voilà, kon loolu alquran moo ñuy baaxee yooyu information. Loolu tam yenn sasam fan la ko mën a xamee? Encore preuve, yéen sasam fan la mën a xamee ni seytaane day mas nit? Li nekk ci suratul falax, suratul naas, yenn sasam nan la mën a xamee loolu? Mu ne laal na ma. Léegi nag yeneen aay yi ñëw moo lay firil ne laal boobu nan la demee, parce que borom bi subhanahu wa taala bi mu ko bëggee dimbali dafa ne ko, daf ko ne urkud bi rijlik hada mughtasalun baridun wa sharab. Allahu akbar.
Borom bi mu ko bëggee dimbali nag, da ko ne dóoral sa tànk foofu nga nekk noonu, fi nga teg noonu, dóoral sa tànk. Xam nga lii wan na la déjà benn subtilité, du détail de. Dóoral sa tànk, loolu mooy sa tànk mën na yëngatu. Ne ko jëlal sa tànk nga dóor. Haza muxtasalun baaridun wa sharab. Boo dóoree rek foofu dina genre, day mel ne benn genre pax noonu boo xam ni ndox dana fa ballee, te day nekk ndox moo xam ni ndox bu approprié pour nga mën ci sangu. Xam nga du ndox yëpp nga mën a sangu. Am na ndox boo xam ne boo ko sangoo faatu, parce que sellul nangam nangam, wala dafa tàng trop ba dalay faat, wala dafa am acide et cetera. Mu ne ko haada muxtasalun, ndox boo xam ni la di nga ci mën a sangu, baaridun, mu nekk ndox mu cedd. Si bul ko jàppee ndox mu sedd guy kii noonu, déedéet, ah, mu cedd, wa sharab, ba pare di nga ci mën a naan. Kon de c'est de l'eau potable aussi. Gis nga dana la sang feebar yi nekk sa yaram yépp bi la seytaane laale, mu dindi ko. Dafa mel ne nga ne woon rek damay jël alcool di fomp plaie beeg yu mel noonu, di ko kii, ah, di ko nettoyer itam. Ndox mi rôle boobu lay jouer. Mais ñun xamuñu nag exactement laalu seytaane bi ban effet la def physiquement, mais xam nañ ne am na effet physique, parce que lii ndox effet physique lay am. Mu ne ko pour sangu ba pare day nekk ndox mu cedd. Yéen a ngi fàttaliku yonent Yàlla Ibrahim, yéen a ngi fàttaliku yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, biñ ko sànnee ci sawara ba, Alquran dafa nettali ne borom bi dafa ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow sawara, nekkal lu sedd, lu cedd, dégg nga, ak jàmm ci Ibrahim. Firikat yi naan la bu fekkoon waxul woon bardan, mënoon na nekk loo xam ni day nekk, day bu ci dolli woon salaaman, mën na nekk sedd boo xam ne da koy mujj faat, te mu ngi jóge ci tàngaay bu ko nar a faat, nar a dem ci sedd bu koy faat, te c'était pas l'objectif. Kon tam fii bu ñu waxee sedd rek mooy loo xam ni yaramam dina ko attan ba pare mu mun cee naan. Kon lii moo lay wan ni ndox moomu, ndox boobu dafay indi effet physique, mooy laabal yaram bi, faj ko. En même temps mennum ndox mi, ah, mën na cee naan, dégg nga, mu dugg ci yaramam, def yeneen effet ci biir yaram bi yoo xam ni ndox moom la war a def ci yaramu nit. Xoolal loolu, xoolal loolu, ah. Kon loolu yéeme la, jar a bàyyi xel la. Waaw, man mii sax di wax ak yéen nii, xista bi dama koy wax, est-ce que xam ngeen ni dama koy wax man di xoolale ay man sama bopp, di ci gisaale ay mbir yoo xam ne bu may préparé waxtaan bi gisuma ko ci. Donc lu jara def seetlu la. Donc lii man su ma demee tey encore dama ciy ñëwaat, parce que man sama bopp maa ngi gis subtilité boo xam ni gisuma ko ci woon. Gis ngeen kon ndox mi mi ngi noonu, mais lii moo lay wan ni kon lor ba kenn définir ko woon, mais léegi xam nañu lor bi lan la. Kon ci yaramam la, parce que bu doon leneen la, bu doon par exemple dafa tàqalikook sagom, moo tax kon seytaane mën na mas yonent ak doomu aadama bu mën a doon, mais bu dee yonent la, du ko teqaleeg sagom, du tere borom bi lu mu koy wax yu mu jot ci, te tam du mën a fay yëg-yëgam ci xolam, lii maanaam ci xolam bi muy jokkoog borom bi, seytaane mënu ci dara, loolu moom mënu ci dara. Mais mas bi mën na nekk comme ni Alquran détaillé nii ci kaw yonent Yàlla, nu mu tuddati, Ayub. Loolu moo tax tam li ñuy wax ruqiya bu wér ci Alquran ak sunna am na. Donc yu mel nii, bu fekkee ni nit ki effectivement yu mel noonu moo ko dal, mais ñu bañ ci xaabaabal nag aussi, bañ ci ëppal, parce que léegi nag affaire bi su demee bu mujj nekk nag benn commerce boo xam ne léegi amaguma liggéey, ñu ne la jinne la jàpp, amaguma soxna, jinne la jàpp, soxna si amagul doom, jinne ko jàpp, nangam naa lu ne nga ne jinne ko jàpp, ba pare am benn waay bu toog fële tamit daal ne moom day def ruqiya, daal ne boo ñëwee man xam lu cher nga may jox, ma doog a xool lu la jàpp, te xamagul sax lan moo la jàpp, gaaw a tam wax ne jinne la jàpp. Yooyu tam ay xabaabal la, donte woon nag ci cosaanam effectivement masu seytaan am na, mais attention, benn borom xam-xam doon na ko wax, mu ne mu def dafa demoon ci benn dëkk jullit, xaw ma mu julleeg ñoom comme borom xam-xam def waxtaan, mu ne ñu bëri wër ko, ku nekk naan ko defal ma ñaan, kii ma mocc ma, seytaane daf ma jàpp fan yi yëpp, dama kii fan yi. Mu ne waa yéen lu leen dal? Lu tax seytaane bàyyi àdduna bi yëpp jàpp leen yéen rek? Du ngeen seetaat seen bopp? Waaw, bu fekkee ku am loo tële rek ak lu la bett rek nga ne seytaane ma jàpp, seytaane ma jàpp, ah, du ngeen def naa. Donc ñu def attention ci wàllu boobu.
Kon jàpp na yaram bi, détail bi moo la koy jox. Sinon kon du soxla muy sangu, du soxla muy naan. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Mu waxaat: wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum maahum rahmatan minna wa dikra li ulil albab. Ndeysaan, xoolal mu ne fii ma fulandil ko encore njabootam ba pare. Loolu yëpp nekk yërmande, nekk tamit fàttali ñeel borom xel yi. Gis nga ulil albab, kuy borom xel boo réfléchir ci récit bi, ci histoire bi, dana la yóbbu fu sori. Di nga ni lii du neen, maanaam di nga ci gisee borom bi ak ni muy doxalee. Waaw, loolu ak ay melokaanam, li ñuy wax asmaauhu wa sifaatuhu, ay turam ak ay melokaanam, ak rububiya bi nekk ci moom, nga xam ni moom rek moo ko wéetoo, ak ni muy doxalee day feeñ. Maanaam kon borom bi ni muy agiré ci adduna bi ak ci ñun doomu aadama yi day feeñ ci xissa yi. Waaw, kon noonu nga ko war a jàngatee. Bul ko jàpp rek benn histoire, ah, benn yonent bu feebaroon, après ñaan Yàlla mu wér, day gàtt trop. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu lañ leen indiloon ci tribune bi ñu consacré yonent Yàlla Ayub. Di leen jox dig daje beneen tribune bi di ñëw, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.